Papa Ngagne Ndiaye.
Niñ ko waxee mbokk yi ci boppu xibaar yi, ñu dikk ak yéen ci yaatal gi, tàmbale kook faatuk magistrat bi nga xam ni ràññee woon nañ ko lool ci taxawaayam ci biir réew mi, muy Bousso Diaw Fall. Moom nag mu nekkoon benn soxna rek ca biir Conseil constitutionnel. Gannaaw Mireille Ndiaye, mën nañu wax ni moo nekk kon ñaareel bi ci koo xam ni soxna la te nekk ca Conseil constitutionnel. Ni ki démb nag ci la faatu, moom Bousso Diaw Fall. Démb ci guddi ci la faatu, ñu fas yéene ko jébbal nag boromam ni ki tey ji. Nataalam dañ ciy dellu si ak Mouhamed Ali Mouba.
Bousso Diaw Fall moom kese moo nekkoon jigéen bi nekkoon ci Conseil constitutionnel. Loolu nag gannaaw bi ñu defee référendum 20 mars 2016, yokk Conseil constitutionnel, jëlee ko juróom yóbbu ko juróom-ñaar. Nekkoon na nag ancienne procureur ci tribunal bu Saint-Louis. Boo xoolee ci 1981 la génne ENAM, École nationale d'administration et de magistrature. Nekkoon na itam substitut du procureur de la République, procureur adjoint tribunal régional bu Dakar, substitut général cour d'appel bu Dakar ak avocat général cour d'appel boobu. Waaye Bousso Diaw Fall nekkoon na itam koo xamante ni bëgg na lool wàllu éducation, jàppale gune yi, ndaxte moom moo nekkoon directrice adjoint ci direction surveillée à la protection de l'enfance ci ministère de la Justice.
Moom Bousso Diaw Fall boobu, naataangoom ci wàllu magistrature di Dior Fall Sow moom def na ci moom seede. Xam nag li muy fàttaliku ci moom, ku juboon la, ku bëggoon liggéeyam la te ràññee ko. Dañuy déglu moom itam ay seedeem, moom Dior Fall Sow ak Mohamed Ali Mouba.
Waaw, dama doon ne rek léegi laa dégg xibaar bi nga xam ne daf metti na ma torop, mooy gaañu Bousso Diaw ba nga xam ne wuyu jina boroomam. Ñun mënuñu ci dara kan, ndax ñun ñëpp foofu la ñuy jëm. Mooy demal rek ma danaa la fekk si. Léegi metti na ma ndax xamoon naa Bousso, suma rakk la woon. Liggéey nañu ba ma nekkee directrice éducation surveillée ak protection sociale, bu nga xam ne benn kuréel la boo xam ne mu ngi dépendre woon ministère de la Justice. Liggéey nañ fa liggéey bu rafet 4 at. Amuma dara loo xam ne mën naa ko wax nga xam ne metti na ma si moom. Jàppale na ma, c'est dimbali na ma ba ñu yóbbu éducation surveillée fu ñu ko bëggoon. Léegi leen rek laa mën a def mooy ñaanal ko, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla xaral àjjana, àjjana bu gën a kowe. Léegi dama mën a wax rek ne benn exemple la boo xam ne ñàkk nañ ko, exemple bi nga xam ne jeunesse bi mënoon nañ ko jël, ndax modèle la si yëngute jigéen, modèle la itam si yëngute citoyenne sénégalaise. Loolu vraiment laa amoon lu si am. Ñu di ko ñaanal nag, nañ ko ñaanal.
Tey ci tisbaar lañ ko fas yéene na nangu ab néewam ca l'hôpital bu Fann la ñuy nangu ab néewam, waaye fas yéene ko jébal boromam nag ca janaasa di sëg ya nekk ca Yoff. Ñu ñaanal ko Yàlla xare ko àjjana. Ñu wax ci keneen koo xam ne nag faatu na, doomu bitim réew la, ca France la fekk baax, fii ci Sénégal nag la nekkoon. Ay samba boy ñoo ko fekk ca Saly, foofee lañ ko boome ca Saly ñax ñaxal moom ca département bu Mbour. Ñi nga xam ne nag ñoo ko def jëf jooju, yóbbu nañ ci moom ay koppar yu bari, teg ci sax oto boppam ba moomoon. Gannaaw bañ ko fàttee dañ ko yóbbu. Mi ngi tolloon nag ci 60 at Yàlla. Benn doomu Sénégal la doon sëyal fii. Sapeur pompier nag dem nañu ba jëli ab néewam foofa ca Mbour la xewe. Dinañu ci dellusiwaat ak suñu naataango yi nga xam ni ñoom ñoo ñu fa nekkal.
RFM, rajo askan wi.
Ca Touba Mbacké la ñuy dem. Gannaaw bi xalif général kulli murit Sëriñ Muntaxa Mbacké yëkkatee nag ay kàddoom di ñaax askan wi ci ñu gën a farlu nag ci mbas mi. Loolu nag tax na ba ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibe yi delluwaat nañu nag ci takku masque yi ngir gën a mën a jëfee ndigal li nga xam ne moo bàyyi ko ci xalif général bi, te ki nga xam ne moo yor kàddoom daal di koy jottali. Ñu dem ca Touba fekki fa Marema Diop.
Déglu naa ko bu baax. Murit moom day jëfe ndigal.
Jamono ji fii ci diwaan bu Touba, lenn rek la ñu wax mooy sol masque yi, ginnaaw génn bu xalif général des mourides doon ñaaxaat askan wi ngir ñu gën a góorgóorlu sàmmonte ak digle kër docteur. Serigne Diop moom dawalkatu camion la, nee na dina sàlloo ak ndigal gile.
Waaw, man kay maa ngi koy def moom, ndaxte ci nga ma fekk nii, ndaxte ñun moom amul ku dul Serigne Touba. Sëñ Muntaxa moo fi nekkal Serigne Touba. Moom nag lim digle ñun moom wax dëgg Yàlla am ñu ngi koy def. Ñun daal moom digalu Serigne bi daal la ñuy déglu. Man moo tax foo ma fekk maa ngi ak sama masque.
Fii nag ci rond-point bu Daaru Marnaan, jaaykat yi ñu fa fekk ñëpp ñu toog, ñoom itam desuñu benn yoon ginnaaw ci mbir mi, ñu ngeeg seeni masque. Fatou Dieng moom jaaykat la.
Léegi lay raxasu nii, waaye ñun ñoo ngi ñëw masque moom Toujours ñoo ngi ci ñun ñii di jaay de, ñett wala ñeent la ñu yor. Ñun waa Touba gii, ñun ndigal rek la ñuy wéyee.
Yaay bii nag moom di ci yokk ni faaw rek askan bi gën a dëgëral seen taxawaay ngir jannoo ak mbas mile, ndax kat boo ko moytuwul li ñu dundoon ci seen secteur boobu daan nañ ko dundaat, muy toog bañ a jaay.
Ndax ñu askan bi sonn na noonu ci jàngoro ji, ñoo ngi maskawoon. Ah, wàññi ko na nag moom kay paralysé dëgg lañ def. Metti na nag torop ci njaboot. Léegi laay wàcc nii defare ka fa yóbbu ci jàkka ji, ndax xale yaa ngi koy wàcce kaamir, ñaan Yàlla jële ko fi. Ñoo ngi ci de, ñun ñoo ngi ci ndigal rek.
Fii nag ci Touba ñu ngi ci jàkka yi ak ci jumaa yi di jàng alxuraan. Loolee lépp di ndigal gu xalif bi joxe ngir jàmmarloo ak mbas mi ba du law ci dëkk bile. Marema Diop fii ci Touba, RFM.
Marema, loolu xew ca Touba wute lool ak li xew fii ci Ndakaaru ca université Cheikh Anta Diop. Étudiants yi moom takku masque yi daanaka defuñu ni nga xam ne noonu lañ ko doore woon bu njëkk ba. Amul kenn ci ñoo xam ni daal ñu bari ci ñoom daanaka jëfewuñu li nga xam ni moom mooy digley kër docteur yi bu wuutee ak maanaam bu fekkee dañuy dugg ci restaurant yi daal la ñuy sàmmonte ak raxasu ak takk seeni masque, ak bu fekkente ni dañuy dugg ci salle yi ñuy jàngee. Pape Mbaye Diaw def na fa reportage.
Ca université Cheikh Anta Diop, boo fa demee, étudiants yi ñii ñu ngi toog di waxtaan, ñii ñu ngi jàng seeni leçon, waaye day mel ni foofu day lii di mesure barrières yi respecté wuñu ko. Aliou Seye nekk étudiant licence 1 ca faculté des lettres, moom ñu fekk ko mook ay moroomam ñuy réviser seeni leçon, waaye ñoom kenn takkul masque.
Waaw, masque yi c'est rare ngay gis fii nii étudiant bu ko takk porté. Benn ci man maa ngi nii takkuma masque. Porté masque ñi leen porté leen seen masque, duñ porté masque parce que masque da leen di socc, da leen di feebar ak tout ça. Man dama ne non, lii moom xëyma c'est autre chose. Te université xam nga tout le monde dañ fay dajee, ñëpp fi dajee. Kon vraiment bu ñëwee fii nii ñun war nañoo mën a am.
Ci pavillon yi amul gel, amul dispositif de lavage des mains. Ki ko xamle di benn étudiante boo xamante ni moom cité Claudel la dëkk.
Claudel moom bu ñuy dugg dinañ am gel, dinañ ay moment sax amoon nañ thermoflash, mais léegi moom gel rek moo fa am. Sooy dugg da ngay sol sa masque, nga laal gel, nga dugg. Mais boo passé étape boobu rek, pavillon yi amul gel moom. Soo duggee da ngay dugg sa chambre sans gel.
Beneen étudiant ñu fekk ko mu toog, mi ngi xamle rek ne masque bu ko takkee day fekk ne rek day dugg fii nga xamante ni moo di ci amphithéâtre yi.
Si salle yi, si amphithéâtre yi wala ba ñuy def TD, dañuy sol suñu masque correctement comme il le faut. Ba ñu dugg campus tamit, balaa ñu dugg si campus social tax dañu def thermoflash, dañu mesurer kii température bi, dañu jël gel, dañu sol suñu masque. Ci resto yi c'est la même chose aussi, doo dugg si resto yi su fekkee ne amoo masque.
Étudiants yi université Cheikh Anta Diop mu mel ni respecté wuñu li nga xamante ni mesure barrières yi. Masque yi nga xamante ni moom la ñuy exiger, ñoom buñ ko takkee rek dafa fekk ne dañ leen koo laaj.
Jërëjëf. Ñu dem des ba tey ci wàllu mbas mi, ndax itam saytu ñi nga xam ni dañoo faatu ndax amuñu jàngoro ji ci jamono bi ñuy ñàkk seen bakkan. Loolu nag ku xam-xam màcc ci wàll wi ne lu war a am la. Loolu nag fekk na ñi nga xam ne sax ñooy waa kër docteur dañ koy jëfe. Moom nag ku ñu ràññee woon la ci taxawaayam ci jamonoy Ebola ci Guinée. Ca ministère de la santé ñi ngi dalal xel yi di xam ne daal taxawaay boobu nga xam ni sàkku na ko lu am solo la te faaw ñu di ko jëfee. Nafissatou Sylla lañ ci àndal ci leeral yi.
Naka la ñuy gérer ñi faatu ci coronavirus te faatu wuñu hôpital doon na luy jafe loolu. Ebola wala Covid 19, faw rek ñu daal di amal ay test ca saas ya, rawatina bu ñu ñaawee njott ci li ko war a rey. Loolee nag di gëm-gëmu suñu spécialiste bi xarañ loolu ci gestion de crise di Seydina Aliou Boli.
Loolu waruñ ko traiter n'importe comment. Ci contexte bi ñu nekk laay waxee de, contexte bu pandémie, pour ñu def test post-mortem pour ñu wóor ñu ni gaañu bi du affaire corona. Bu ko defee dina permettre ñu protéger, maanaam ñu aar askan bi, communauté bi, par rapport ak bu fekkente ni malheureusement c'était un cas. Du loo xam ne est-ce que war nañ ko def Sénégal wala beneen réew. Normalement ci gestion de crise yu mel ni les décès communautaires dañ ko war a traiter d'une manière très très spécifique.
Bu ñu sukkandikoo ci moom, faw rek ñu daal di gàntal nu mu gën a gaawee wàllante bi.
Dans ce cas là xam nga ñii laal corps bi, ñi koy sang néew bi, tout ça, ñoom dañuy exposé wu malheureusement. Te loolu c'est quelque chose de très très spécial, c'est-à-dire maanaam waxuma ni loolu moo xew systématiquement. Dañu war a woo ñi nga xam ne ñoom ñooy seen liggéey ci riposte bi.
Ci ni transmission communautaire bi daal di bëree loolu ak ñiy faatu jamono yi ñu nekk, ministère de la santé war a àddu ci loolee. Moom nag mu ñuy xamal ni lépp lu war ñi ngi koy def ci ñi faatu te faatu wuñu hôpital. Docteur Ousmane Gueye.
Laata ñi koy jëlee foofu, waa district sanitaire bu mu bokk, ñooñu ñooy ñëw xool, ñooy constaté, ñooy def lépp. Te ñooñu dañoo jàng mbirum paj, donc ñoom dinañ def interrogatoire, mooy maanaam laajte ba xam ndax ci di gaañu nii li ko génnee àdduna, est-ce que jege na lu ñu naan syndrome infectieux, maanaam doomu jàngoro bu dugg ci yaramam. Bu fekkee loolu la, ñu defaral ko test, moom la ñuy wax ñun cas suspect. Ba tey ji Ñu ngi continuer di def ay test, mais test yi ñu ngi koy def ci cas suspect yi.
Seydina Aliou Boli di ñu firndeel ni ci kaawuy pandémie, test post-mortem yi nag danay doon lu cher léeg-léeg, waaye ministère de la Santé di leeral mbir yi, di wax ni lépp luy jumtukaay am na fi jamono ji. Docteur Ousmane Gueye.
Ñu dalal seen xel, aajuwul ñuy tiit, aajuwul ñuy jaxasoo. Wax dëgg Yàlla, jumtukaay moom jooyuñu ko fenn, moyen aussi jooyuñu ko fenn, mu ngi am ba léegi. Parce que Covid bi première phase bi dafa tax système de santé bi équipé bu baax. Ni ñu ko tàmbale woon depuis ci njëlbeen ba léegi, noonu la ñuy doxalee.
Cas communautaire yi nag, jamono ji ñu toll ñu ngi yéeg bu baax, ñii di faatu ci coronavirus waxi nopp. Mu jafe loolu nag jamono yi ñu daal di mën a xam ñooñee fan la ñuy jëlee lii di jàngoroy coronavirus. Loolee tax nag ñu war a jéem a saytu lépp loo xamante ne rek yoon la ngir gàntal lii di wàllante bi.
Ñu des ci wàllu kër docteur ba tey ak SAMES, di syndicat bi ëmb médecin, pharmacien, chirurgien ak dentiste ci Sénégal. Ñoom nag grève ci la ñu jëm. Li ñu bëgg nag mooy protocole la ñu siife woon ak gouvernement bi ci atum 2014 ñu matale ko. Waaye gannaaw loolu itam am na ay ndàmpaay yu bëri yoo xam ni sàkku nañu ko ñu jébbal leen ko, ndax itam seen yelleef la. Dañu ciy déglu docteur Yéri Camara, moom mooy secrétaire général bu SAMES, ci micro El Hadj Ndiogou Diène.
Dafa am nag ay Sénégal ay xaatim yu ñu defoon ak syndicat médecins yi ak pharmaciens yi ak chirurgien dentiste boobu nag depuis 2014. Point yooyu nag dafa bari. Point yi am na yoo xam ne mbirum payoor yi la lay waxal, yenn point yi mbirum dëkkuwaay yi, yenn yi mbirum gestion des ressources humaines, parce que seet nañ ni 2020 bi ministère de la Santé nu ko neex lay bouger agent de santé yi, alors que am na benn système bu ñu fi fekkoon ba nga xam ne dañuy waxtaan ba nga xam ne ku nekk xam na fa nga war a dem te du am problème. Ñu seetlu nag ministère de la Santé daa profité ci biir mbas mi nga xam ne kenn ñëpp dañu teg ci suuf mbirum grève pour def li ko neex. Loolu weesoo tamit, seetlu nañ ci biir mbas mi am na ay manquement yu bari, parce que am na ay régions yoo xam ne fi ñu toll nii amul moyen de réanimation, te foofu mën nañ jàpp ne ku fa am feebar bu graaw ci mbas mi mu graaw da nga nar a ñàkk sa paquet. Te loolu seet nañ tamit ci même ñi nga xam ne dañuy faj. Am nañ suñu ñaari rakk yoo xam ne dañ doon faj, ñu ngi leen di former pour ñu nekk docteur, pare nañ, ñuy def spécialisation, ñu feebar, ñu war leen évacuer. Boobu ba léegi ministère de la Santé ak ministère de l'Économie et des Finances waxu ci, yéeyu ci yàbb ci. Préavis bi nag moom fi ñu toll nii bind nañ ko ba pare, ñu ngi koy mottali, def ci dernière ressources yi, gën koo leeral ba nga xam ne fii ak altine daal dinañ leen wax ne déposé nañ ko, délai bi commencé na courir.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ci wàllu politique la ñuy dikk daal wax ci financement parti politique yi, mu nekk nag coow lu fi yàggoon lool. Waa Parti démocratique Sénégal ni loolu daal lu jin njaag tey njaak ñi nga xam ne ñooy acteurs politiques yi ñoom la. Lu jëm nag ci APR, li ñu xamle mooy nañu dellu rek ci loi bi ni mu ko waxee ñu jëfe ko. Barthélémy Ngom am na taxaw seetlu bu mu ci def.
Solos financé parti politique yi ak it nees koy mën a defee doon loo xamante ni acteurs yi jubooguñ ci, doonte nag boobu ba léegi ñu ngi nekk di ci wax. Dem na sax ba di xaajale classe politique bi jëm ba ci société civile bi. Maguette Sy di secrétaire national gi nga xamante ni mooy saytu wàllu élection foofu la ca Parti démocratique sénégalais ne li bokk na ci li koy andi ñàkkum volonté politique, rawatina ñi nekk ci nguur gi.
Financement wu parti politique lu yomb la, lu ñu mën a waxtaane la fii ci Sénégal ci jamono ji ñu toll. Parce que tey Sénégal suy wootee réewu démocratie, je pense que parti politique dañ ko war a mën a financer. Donc loolu am na ci réew yu bëri ci biir àddina bi. Sénégal moo def gannaaw ci mbir moomu parce que amul volonté politique. Nguur gi fi toog bugg ko régler, mais su ko bëggoon régler ci waxtaan ya nga xam ni daawoon nañ koy def, muy commission technique révision code électoral bi, daawoon nañ koy junju, mais saa yu ñu ko junjee rek pouvoir bi ñi fi toog rek léegi ñu daal di ko bloqué. Su ko defee ñu daxaat ko ba beneen daje, mais du ma sa sot.
Financement wu parti politique yi boobaak léegi ñu ngi koy waxtaanee ci dialogue national bi, te ba tey saafara amagu ci. Wàllum critères yi bokk na ci liy gantal liggéey bi, ndaxte dañu war a contrôler financement yi ba noppi nit ñi xam xaalis bi fan la jógee, ndax xaalis bu lew laam bu lewul. Zahra Iyane Thiam di ministre microfinance bokk ci APR.
Financement parti politique, loolu moom bu ñuy fàttaliku waxtaan bu yàgg la boo xam ne parti politique yi biir Sénégal ñu ngi koy séq. D'ailleurs bu may fàttaliku sax, même ci wàllu ministère de l'Intérieur am na xalaat ak liggéey yoo xam ne ñi ngi ko doon def ci wàllu lu jëm ci financement wu parti politique. Loolu nag boo gisee mu am, dafa nekk lu am solo, ndax li wund ñuy waxtaan ci naka la ñu war a jàppale parti politique yi ci suñu réew
Dafa di alal joo nga xam ne mën nga ko jaarale ci parti politique, dañu war a xam fan la jóge, mën ko natt, mën ko aussi encadrer, ndax alal bu lew la war a doon, alal boo xam ne bu ñëwee du déstabiliser sa réew wala du yàq sa économie. Loolu nag dafa wuteeg li nga xam ne moom la ñuy wax ci Pastef. Li ñuy wax ci Pastef du question politique, bu ko kenn méngaleeg politique, c'est une question administrative.
Débat bi jëm ci financement parti politique yi fii ci Sénégal, bañ koy wax yàgg na, te li leer mooy solution bi du ëllëg.
Leneen loo xam ne ñu ngi ciy xaar état bu Sénégal nag mooy coppar ñi am ci crèche yi, muy fi nga xam ni foofu la ñuy denc, foofu la ñuy dénkaane xale yu tout tànk yi, muy parental yi. Xam ngeen ni coow amoon na fii ci benn parental bu fi ñàkkoon bakkanam fii ci Ndakaaru. Loolu tax na ba ñi nga xam ne nag ay maître lañu wala ñu nekk sax ay directeur mbaa ay inspecteur ay di jiite ay crèche, li ñu bëgg nag mooy état bu Sénégal dugal loxoom ci xool naka la ñuy mën a def ba charte yi nga xam ne moo tënk yooyee crèche mën a dëppoo ak jamono. Ca Tivaouane am na ca formation bu ñu fa doon amale, dañ ciy ànd ak Cheikh Anta Diop ci leeral yi.
Ñi nga xamante ne ay maîtresse lañ ak ay directeur nekk ci crèche yi, wàcce ko ba ci ñi nekk ci case des tout petits yi, ñi ngi fii ab lël ci Tiwaawoon ngir tàggat nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy yore tout tànk yooyu nga xamante ne ay muumin lañ. Kii di Amadou Dia, di inspecteur bu éducation et de la formation bu Tiwaawoon, rafetlu jëf ji nu mel.
Petite enfance bu ñu ko waxee mooy waa crèche, les cases des tout petits, les écoles maternelles. Ñu ngi fii dajale ci salle bi. Matika crèche dafa jóge États-Unis ñëw pour ànd ak ñun, pour jàppale ñu ci la ko xamante ne vraiment mooy formation bi. Formation bi ñëw na ci waxtoom, mais dañuy former enseignants yi ba nga xamante ne vraiment ëllëg ci biir daañu mën a yore xale yi.
Ñu gis na ci ay bés yenn ñu génn nag, amoon na ab tuut tànk boo xamante ne dafa faatu woon ci benn crèche. Loolee tax nag ndaw si di Mati Mbay yor ay tuut tànk fële ci États-Unis ñëw fii ci réew mi, rawatina Tiwaawoon, dooleel ñi nga xamante ni ñoom ñooy tàggat tuut tànk yooyu ngir gën leen a jox xam-xam.
Ku sañoon booy jàngale dara du fa am lu naqari, mais nag bu ñu ci loolu passé, dañ ciy jàngat. Jàngat bi mooy nañu jéem a xool naka la ñuy def ba légaliser crèche yi. Du ko mu neex rek ubbi crèche. Crèche boo koy ubbi dafay am ci ay normes, non seulement norme légale nga xamante ni dañuy liggéey xale bi, il faut ñu am formation bu dëgër à la base, xam kuy xale bi, xam li nga koy jàngal, xam na koy évaluer.
Ginnaaw bu ñu ci noppee nag, inspecteur éducation de la formation bu Tivaouane nee na daañu ko jébbal l'école yi, ñu mën cee tënku ba tout tànk yi ñu xam niñ leen yore ba benn jafe-jafe du am ci benn crèche. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, jërëjëf. Ñu dem fekki Umu Kalsum li ci reportage bi mu def ci ñàkku këriñ gi am jamono ji ci biir réew mi. Doo dem fenn sax muy pàkk yi jaay këriñ mbaa ci boutique yi koy jaay nga fekk ko fa. Li ko waral nag mooy saako bi doon jar 1500 dafa fulu, maanaam dafa teg leneen ci ay koppar ba ñi nga xam ne ñoo koy jëfandikoo am ko doon lu jafe ci ñoom, rawatina ñi nga xam ni ay lakkkat yi dibi lañu. Ñoom itam ñi ngi ñaawlu grève bi nga xam ne mooy grève transporteur yi, te mooy li sabab sax ñàkkum këriñ gi am. Ñi ngi koy ñaawlu lool. Reportage Umu Kalsum li.
Këriñ yi la ñuy lakkee brochette yi, la ñuy booyalee ànd yi, moom la ñuy defee yëpp, te amuñu këriñ.
Rue 1 Médina, ci pàkk këriñ gi dara doxu fi. Ab tekk tekkaaral lañ fi nemmeeku. Gisuñu benn saaku këriñ buy taxawaalu ca buntu ba nag. Ay soxna yu toog rang di xaar jaaykatu këriñ nga wuti woon marchandise. Adja Mbaye.
Fan yii yëpp lu mat une semaine ngi ni këriñ dafa manqué. Man togguma ci, waaye sama ànd dama ko ci boyal chaque jour. Damay boyal sama ànd ndax ci lay jàpp fajar, ndax ndox mi neexu la jàppee, ndax mettu tànk yeeg yooyu. Yokk na njëg bi ndax nangootu la jaay 100 francs, 200 rek lay jaay léegi.
Ñu doxantu tuuti ci rue 5 angle 6, ci benn bërëb bu ñu jaayee dibu ju tàng. Abdourahmane Fall Thié di jiite mbir mi, xam leen na grève dawalkatu woto yu mag yi laal na leen bu baax a baax.
Saako 15 000 laa jënd bërki démb, ñetti saako yu 45 000. 8500 la doon jar, yóbbu nañ ko léegi ba 15 000. Doy na waar trop parce que camion yi ñu naan dañuy grève, ñoom ñoo war a arrêté grève bi.
Beneen boutique bu Mouhamed Ba géré, moom it nee na ñàkkum këriñ gi laal na ko bu baax a baax.
Nit ñi ñu ngi ñëw, bari na ñi jóge fu sori ñëw laajte këriñ, wala ñi nekk ci koñ bi sax ñu ngi koy laajte, wala ñi jënde yoo xam ne fii lañ dëkk. Am na yoo xam ne jóge nañ fu sori, wër boutique yi bari amul. Parfois bon, man barki démb laa jeexal këriñ, mais chaque fois bu may jaay damay jaay client yoo xam ne ñu ngi jóge fu sori, ñu nga xam ne ñu ngi fi, société bi soxla na ko. Bon, pertement la benn côté, mais peut-être xëy naa ne yaakaar naa du si yàggee noonu.
Këriñ manqué na lool ci jamono yi. Saak ba doon jar 1500 dem na bay jar 3000. Grève dawalkatu oto yu mag yi nag moo ko waral.
RFM bitim réew.
Soxna Binta Diallo, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Pape Ngagne.
Di la déwénati.
Delloo la déwénati gi.
Jërëjëf. Dañ koy tàmbalee ca Guinée. Foofu nag ñoom li ñu xamle mooy test bu njëkk ci vaccin yi bàyyi ko ci Russe, dinañ ko njëkkee ci seen jëwriñ ji ñu denk wàllu défense.
Moom mi ngi tudd Mohamed Diané, scientifique de formation la. Kon moom ni nga ko waxee mooy guinéen bu njëkk boo xam ne moom la ñuy ñàkk vaccin boobu ñuy wax Sputnik 5 bàyyeekoo ci Russie. Guinée bokk na itam ci réewu Afrique sowu jant yi nga xamante ni moom moo njëkk a essayé vaccin. Dañ si ànd ak Aminata Dieng.
Réewum Guinée dinañu testé ñàkk bi Russie defar, ñu tuddee ko Covid 19 Sputnik. Suñu sukkandikoo ci waxu ki jiite agence bi yor kaaraange wér-gu-yaram ci réew mile, docteur Sakoba Keita mi jiite agence bi, leeral na ni OMS nangu nañu vaccin bi le. Jëriñ bi yor lépp luy dem ci kaaraange réew mi di Mohamed Diané la njëkk ñàkk ci réewum Guinée. Suñu sukkandikoo ci docteur Keita, réew mi jël na matuwaay yépp ngir ñàkk mi jaar yoon. Ay weer a ngi nii kaawu coronavirus yi dañoo commencé wàññeeku ca Guinée. Kilifa réew mi joxeeguñu bés bu ñuy commencé ñàkk population bi le.
Afrique du Sud moom tàmm na vaccin boobu ñuy wax COVAX. Ministre de la santé bu Afrique du Sud ci RFI mu ni jot na lu toll ci 10 % loo xamante ni mun nañ koo ñàkkee askan wa foofa fileeg 6 weer, waaye li ci des mu ni signé guñu ak benn laboratoire. Fekk ca Kenya moom ñoom jamono yi coronavirus ba ma nga fay wàññeeku bu baax, moo tax autorité yi daal di ubbiwaat école ba gannaaw 9 weer yoo xamante ni toog nañu tëju ci seeni kër ci wàllu confinement. Ñu jëlee xibaar bi ci RFI.
Cong gu metti gi am ca Niger bàyyi bakkan rot ca ba fii nag amul kenn koo xam ni fëgg na dënnam ne mën a.
Waaw, waa attaque bi nag tax na waa Nations Unies yëngu ci seen site bi ñuy wax ONU Info. Ñi ngi ñaawlu nu mu attaque bi nga xamante ne am na fa. Antonio Guterres jiite ONU moom nag nee na jàpp na ni autorité yu Niger yi dinañ dogu ba jàpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo def jéye ji ni mel. Dañ ciy ànd ak Salimata Aw.
Secrétaire général bu mbootaayu xeet yi moom nag dafa ñëw feddali àndam ak nakarlu li nga xamante ni moo dal ca kaw askanu Niger. Si benn bataaxal bu mu jox taskatu xibaar yi démb, Antonio Guterres di ñu xamal ni moom wóor na que ni ñi def njombe bu ñaaw boobule dinañ leen xàmmee, wante itam dinañ leen yóbbu fa mbaxane doonee benn. 2 fan ci weeru janvier bi ñu génn, yu ànd ak ay nit yu ngànnaayu ñoom ñoo daddee congu village yi di Cumbangu ak bu Zarubare ba daddee faat lu toll ci 100 nit. Niger nag moom jamono yi dafa am jafe-jafe ci wàllum kaaraange, rawatina nag ci ay conguk wàllum terroriste. Bu ñu sukkandikoo ci bureau Nations Unies bi di ñu xamal ni lu toll 1 million ci ay nit daal dinañu daw xeex bale ngir wuti fu ñu làkku, maanaam ay daw làkk yu bëri la ñu nemmeeku. Ci fàttali rek, visite boobu secrétaire général bi doon amal dafa rek dugg ci jàppandal gi nga xamante ni Nations Unies ak ñamuy àndal ña ngi koy jàppandal dëkk boobule, rawatina ci jamonoy élection présidentielle ak législative yi nga xamante ni dañ ko def ni ci jàmm lañ ko bëgg, wante itam ci na mu gën a leeree.
Fàttali rek Sali ne ñaari village ñoom ñoo la ñu attaqué ca penku réew ma ci week-end bi. 100 nit wala sax lu ko ëpp faatu nañ ci attaque bi nag, amagul kenn ku ni moom moo ko def.
Ñu wax ci mbiru Julien Assange, moom nag léegi leer na, kenn dootu ko yóbbu ca États-Unis.
Dogalu Angleterre wala justice su Angleterre moom moo jël dogal bi sànq. Amérique nag dañoo bëggoon ñu delloo leen wala ñu jébbal leen kii di Julian Assange, waaye juge bi nga xam ne moo nekk ci cour criminelle bu Londres nee na du ko jébbal Amérique, ndax nag état de santé kii di Julian Assange demeewul noonu, ndax nag da Yàlla da koy xiir ci bëgg xaru, te itam am na yeneen feebar yoo xam ne gis nañu ko ci moom. Julian Assange nag moom mooy fondateur WikiLeaks. États-Unis nee na def na appel sànq. Assange lu ñu koy tuumaal ca Amérique mooy wàllu espionnage. Bu ñu ko jébbalee américains yi, moom Assange daal bu moytuwul dinañ ko tëj pap 125 at yoo xamante ni da koy tëdd ci kaso bi.
Jërëjëf soxna Binta Diallo, ñu gërëm la bu baax. Mu nekkoon xibaar yi bitim réew yi, fas yéene dikk dal nag ci li aju ci xibaar yi tàggat yaram yi, di ci ànd ak Malal Junior Diagne.
RFM Sport.
Jërëjëf Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay, Papa Ngagne.
Di leen ndokkeel ci at mu yees mi.
Tabarkala itam di ñaan Yàlla mu defal ñu at mu barke bu bakkane waay.
Jërëjëf. Ñu tàmbalee ko ak wàllu football. Mu mel ni Madi Touré moom ba nga maanaam toogug Augustin Senghor la tegi gëtam.
Loola mooy la nu fësal tey ji ci ab communiqué. Génération Foot biral ni Madi Touré seen njiit daa bëgg a doon ki jiite Fédération sénégalaise bu football. Ñu gën a yëddu googee communiqué ak Osmani Diallo.
Madi Touré candidat la pour nekk président Fédération foot. Ci ab communiqué la équipe bu Génération Foot bi mu nekk président bi siiwal dogal boobu. Communiqué bi wax na Madi Touré am na yéene yeesal texte football yi, waaye wut ay pexe itam ngir yokk koom-koomu équipe yi bokk na ci ay bëgg-bëggam. Ci communiqué bi, Madi Touré ni jot na ñu suqaliwaat football bi ci réew mi te gën a dooleel tàggatu ndaw yi ak seeni encadreur, équipe nationale yi itam ak football jigéen ñi. Madi Touré ni am na ca yéene bu bari. 20 at gannaaw ba mu sosee moom ak ay nit Génération Foot, Madi Touré ne jot na ñu yootu kilifteefu fédération bi ngir jox footballu Sénégal doxalin bu bees.
Après ñu daal di wax ci Angleterre jooje ñi nga xam ni dañ fa am itam genn sénégalais goo xam ni ci école de football bu Madi Touré lañu ko tàggatee, muy Sadio Mané. Tey jii dafay dellu ca Southampton di équipe ba mu doon football laata muy dem ca Liverpool. Dañoo war a jongante championnat, nee na 20 heures lay doon. Ñoom Sadio Mané la ñu bëgg nag mooy fexe ba am ndam foofa ngir daal di foqatiwaat toogu bu njëkk bi ci seen championnat googu nga xam ne guddiñ toll nii waa Manchester United noo ko téye.
Ligue 1 sénégalaise, ñu wax ci tàmbaliwaat nañu nag li nga xam ne mooy yëngu yi, waaye li nga xam ne nag mooy wax ji jamono ji mooy ndax joueurs yi ñu ngi ak seen kattan nga ñu amoon.
Loola nag gannaaw ba nu biiree daanaka 10 weer yu nu toog demunu dikkunu, naka la ñu tàmbalee waat yëf yi ak itam naka la ñu gisee seen état de forme, ndax yaakaar nañu lépp mojjee wala am na lu des ci liggéey bi. Reportage bi ci ndongo ka def lu ñuy déglu.
Ci bi ñuy toll ci 30e minute ci match bi dox diggante US Gorée ak Génération Foot, ci la arbitre bi nag daal di siffler pause fraîcheur. Match bi nag ñu daal di koy dog ci ay simili yu néew, daal di may joueur yi daal di noyyiwaat, daal di naan ndox. Mu bokk nag ci lenn ci règle yi nga xamante ni mbas mi nag daal dinay tax ñu dugal ko nag ci jongante yi, ndax joueur yi toog nañu 10 weer yoo xamante ni kenn footballul. Lu nu mel nag daal di am njeexital ci rythme joueur yi bu nu nekkee ci terrain bi. Abdoulaye Diakham mooy capitaine bu US Gorée.
Boo xoolee suñu préparation hivernale taroon na aussi quoi, parce que yaram bi mayuñu woon li nga xamante ne mën nañ def lu ñu bëgg, mais durant 3 semaines ba presque quatrième semaine bi lañ dugg nii di soog a jouer match, yaram bi bàyyeegul quoi, ñu jot a liggéey yëpp, parce que niveau physique yi bokkul quoi, parce que gars yi ñi ngi liggéey mais des na quoi, on n'est pas 100% pour l'instant. Boo xoolee nii luñ toog moo yàgg quoi, moo tax.
Jafe-jafe joueur yi ci wàllu ko physique ci terrain bi, entraîneur bu US Gorée moom it yëg na lu nu mel ci ndorteelu championnat bi, Sidaat Sarr.
Sur le plan physique, aspect bi ñu ëppoon solo mooy reprendre ak 100%, mais malheureusement mënuñu am sax 60, mais c'est normal, mais loolu aussi ñëpp la concerné.
Sidaat Sarr ni joueur yi ci wàllu physique am na lu ñu yore nag, waaye doyul. Mu ni nag pexe gi moo di gën a yokkaat liggéey bi.
Ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi ciy xalaat vraiment pour loolu, pour essayer tamit taxawal dara. Ñu ngi si soo xoolee pendant la préparation, on a essayé de pousser pour au moins mettre en place cette équipe là pour mu am une bonne organisation.
Mbébétu US Gorée ren ji, Sidaat Sarr ni daanaka ñëpp xam nañ ko, ndax objectif bi moo di ñu daal di jouer maintien. Ndonga ka Géejawaay, rajo Futurs Médias.
Tabarkalla, Papa Ngagne.
Jërëjëf Malal Junior Diagne, ñu gërëm la bu baax. Ñu dikk daal ci dossier bi ni ñu leen ko waxee woon ci boppu xibaar yi. Gis ngeen ni nag ni ci réew mi ni muy doxee, exécutif bi muy gouvernement bi daal dafay teg loxo ci lépp, muy ci wàllu justice ak leneen lu mu mën a doon. Loolu nag li ko firndeel sax mooy génn bi nga xam ni président de la République génn na ko ci 31 décembre bi nga xam ni génn nañ ko ci. Ñu bari nag ñu seen xam-xam màcc ci wàll wi jàpp nañu ne daal loolu gënul ci wàllu démocratie. Papa Balla Gueye def na ci dossier, ñu teewlu ko.
Mu wone ne bëggul jóge ci bopp Conseil supérieur de la magistrature, waaye tam teg loxoom ci yenn ci ay dossiers yoo xamante ne daanaka yu tàng la. Loolee rek day wone ne Macky Sall daanaka parewul pour teggi loxoom ci yenn ci ay pouvoir. Moom mi nekk analyste politique, professeur Moussa Diaw, jàpp ne lépp nag li ko wund mooy ay calcul yoo xamante ne moom la nas jamono yile.
Mais nu mu waxee ci discours am, nu mu waxee daal, dafa wane ni moom kat depuis tango Senghor affaire yi noonu la, surtout sur Conseil supérieur de la magistrature ak répartition pouvoir yi ci exécutif bi, gouvernement bi ak l'assemblée ak judiciaire bi. Moom daal dafa wane ni loolu du ci laal dara.
Loolu nag problème la, parce que suñu xoolee ni évolution politique au Sénégal ak exemple bu ñu koy joxe ci démocratie, dañuy ci théoriquement day démocratie la, institution yi ñu ngi, waaye ni muy fonctionner mooy problème.
Indépendance su parquet bi doon loo xamante ne waxtaan wu yàgg la. Maître Amadou Ali Kane nekk avocat à la cour, mu jàpp ne njiitu réew mi Macky Sall war naa taxaw joxe ay orientation, waaye bañ a dugal loxoom ci yenn ci ay dossiers.
Parquet nag, pour mu indépendant, alors dina xaw a jafe. Man li ma jàpp daal moo di ne que dossier yi nga xamante ne dafa nekk en cours, alors nguur gi def ci war a génne loxoom. Mën nañu nag joxe ay tegtal ci wàllu justice bala dara xew, ni wattu leen ma lii, wattu leen ma lii, wala lii ak lii nañ ko xeex, lii ak lii lañ ko xeex. Waaye nag bu mbir demee ba taxaw nag, nañu bàyyi ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko war a doxal, ñu liggéeyee ak ni nga xamante ne seen xel ak ni ko yoon waxee. Man defe naa ne loolu mooy gën ci ñëpp.
Loolee tax na sax professeur Moussa Diaw di woote ngir ñu daal di amal ay coppite, lépp rek su ko defee tolloole daal di mën a am ci bépp pouvoir ci biir réew mi.
Du réforme seulement politique, mais système bi ak fonctionnalité régime politique bi moom la ñu dëgëral. Loolu ma yaakaar ne lu am solo la, président bi waroon na ko xalaat quand même def ko, parce que loolu day rendre service réew mi te day yokk koom-koomu réew mi, parce que démocratie, liberté ak justice aussi su amee ci la réew mi mën a jëme kanam.
Jamono ji nag njiitu réew mi daal di gàddu lépp uteeg loolu système politique bi dox ci biir réew mi. Démocratie nag bëggoon na jamono ji lépp ñu daal di koy xaajale, pouvoir exécutif, pouvoir législatif ak judiciaire bi, ku ci nekk daal di mën a wéyal boppam, suñu sukkandikoo ci borom xam-xam yile.
Electronic Corp ak seen marque bi di Beko, Universel Pousse ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Antoine wàccel Sonko mbaa Sonko wàccel Félix, bu ñu moytul danañu ko dégg ci 2021 gi. Ubbi L'Observateur, kusum taatu Ousmane Sonko ak waa këram di parti Pastef di def ñu naan ko levée de fonds, moom le ministre de l'Intérieur nee na dakk. Ci loi numéro 81 17 bu 6 mai 1981 ci la Antoine Félix Abdoulaye Diome sukkandiku ba ne yoon mayewu ko. Levée de fonds gi ñoom Ousmane Sonko di def, L'Observateur nee nañu la ci état ba di ragal romb na ñàkk respecté loi bi. Am na leneen lu ca tey seenum xel, loi bi tere financement parti politique yi di jóge bitim réew. Soleil national mi ngi ñuy wax ana lan moo ko sabab. Maurice Soudieck Dione di gëstukat ci wàllu politique mi ngi leeral ci xët mu njëkku yéenekaay million ak 25 yu teg 100 060. Vox Populi nee nañu waa Pastef nee nañ dajale nañu ko ci ay waxtu yu néew ci seen nemmeeku tour bi. Enquête dina kay nañu xaalis boobee nag ministre intérieur teg na ci ay gëtam, nee na su wayaan gi dakkul ci tas parti Pastef ci la ñu jëm. Birame Souleye Diop bu parti Pastef ni ci biir L'Observateur konte di ngeen ko tas, ne li ñuy def duñ ci dellu gannaaw lu toll ne lii dee ci we lu rey mbuum dee ca mbóot yu rëy yu maître El Hadji Diouf sulli, moom la journal La Tribune xëy ci xëtamu njëkk. Maître El Hadji Diouf nee na Macky Sall moo leen ne woon fii ba 2024 bëggut a dégg waxi élection ci réew mi. Candidature am 2024 moom Macky Sall mu ngay gën di taq suuf. Les Échos nañu ginnaaw mouvement M23 gi doon defanteeg Abdoulaye Wade, ña ca nekk waajal nañu beneen mouvement boo xam ne M24 la ñu ko bëgg a tudde. Liggéeyam mooy fexe ba Macky Sall bañ a doon candidat 2024. Ville yi ñu bëgg a jëlee ci réew mi, suuf soit nee nañu waa Rufisque ñoom nee nañu seen bos du ca bokk, seenu ville kenn du ko supprimer, duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Yéenekaay bi nañu démb lañ ci doon daje, mu dim ndaje mu dajale woon doomi Tëngéej yu bari, ñu ràññee ci Seydou Diouf, député majorité bi, Yatma Fall ak Mamadou Diop Thioune au conseil collectivité territoriale, Salam Gueye bu conseil économique, social et environnemental ak mbooleem association yi ci dëkku Mam Kumba Lamb ba. Nee nañu daal suñu bëggee ay Rufisque Est ak Rufisque Est ak Rufisque Nord mën nañu ko dindi, waaye ville bu Rufisque di patrimoine mondial UNESCO duñu nangu kenn di ko gas di suul. Journal Sud Quotidien xëy sulli coowal location ci réew mi ba gis ci ak njublan gu rëy gu ci am. 22 ci weeru janvier 2014 ci la ñu indi woon ci réew mi loi bi wàññi lu jaas bi. 6 at boobu ak léegi journal bi gis ne tey la wàllu gën a aay, njëgu location bi dafa sax gën a yokk, courtier yeeg bailleur yi dëkkee fitnaan locataires yi, te nag ñu bari ci askan wi nee nañu lépp état bu Sénégal la, ndax moom maye bopp bu nuppi rocciw làmmiñ. Walf Quotidien mel ne ku naan ko ci dindi bëñ nag ci la jëm, ne cadeau bi état bu Sénégal baaxe askan wi ci at mu bees mi dara ca baaxul, diwlin gi ak njëgam ci yokku la jëm. Jéye yi tàmbali te nañu ci réew mi. Ubbi L'Observateur, benn xale bu góor di apprenti chauffeur moom la ñu fekk ñu faat ko ci anam wu ñaaw ba sànni ko ci àllum Gunjaan ba ca kees. Loolee ginnaaw lamb ju ñu fa organisé woon. Suur soi nañu leneen li ci am sax moo di ci jamono ji ñuy tere ay ndaje ki dajalo ndax coronavirus bi, ci la ñu organisé woon lamb joojee ca commune bu Notto Diobass ba faat fa xale bu góor bii di Sonar Sène ci anam wu ñaaw.
Electronic Corp ak seen marque bi di Beko, Universel Pousse ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jërëjëf.